Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sadid lisaani nawir janaani safil amaani wa sid barayi. Ij'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Ginnaaw bi nu sante Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala, julli ci sangu-sang yi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sëlmal ci moom. Waa Cap Sénégal Natangué, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi sunu président Serigne Abdallah Fall. Nekk noonu la ñuy jëlee nuyoo bu sell di ko teg ci loxoy soxna Fatlo, bu ko defee mu joxal ñu ko képp koo xamante ni que yaa ngi teewlu émission bi nga xam ni moom mooy Jataayu Xam-Xam. Ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit, Oustaz El Hadji Mbaye Makarimul Akhlaqi. Mbokk yi, sunu mujjantelu émission bi passé, ñu ngi woon ak yéen doon waxtaane tuuma bi nga xam ni yëkkati woon nañ ko teg ko ci ki nga xam ni moom mooy Aïsatu bintu Abubakar ni Sadiq. Mu nekkoon tuuma bu rëy boo xamante ni xewan na ci diggante Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak soxnaam soosu nga xam ni mooy Aïsatu bintu Abubakar ni Sadiq, ba mu juróon coolu rëy ci digganteem ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba Aïsatu jóge fi nga xam ni moom mooy kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daa di fay dem fi nga xam ni mooy kër papaam Abubakar ni Sadiq. Mbokk yi, kon cooli xew na ci diggante Aïsatu bintu Abubakar ni Sadiq ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li Olof Njaay di wax naan seytaane waxul dëgg waaye yàq na am xel. Naafeqi yàq nañ xelu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Safwaan da doon jaalo ak ki nga xam ni moom mooy Aïsatu bintu Abubakar ni Sadiq. Waaye mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy cooli li mu rëy rëy, Aïsatu bintu Abubakar ni Sadiq yëgu ca dara. Kon day firiwaat li Olof Njaay di wax naan ab jëw boroom a koy mujj a dégg. Aïsa daal yëgul ni ñu ngi koy dugge marché, waaye ñu ngi koy tooge ci garam place yi di ko tuumaal ci bàkkaaru njaalo, moo kenn ci ñi nga xam ni ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu salaam nanu bokkan, muy Safwaan. Aysatu bintu Abubakar ni Sadiq yëgul bàkkaar boobu nga xam ni nit ñi yëkkati nañ ko teg ko ci ab deram. Waaye bis daal feebar na moom Aysatu bintu Abubakar ni Sadiq, ndax voyage bi mu jóge yaram wi ànd na ak coono. Mu ànd ak benn mbindaanam di doxantu. Bi mu doxantu ba ci yàgg, mbindaan mi daal di koy junj lu mel noonu, ni ko: Aïcha, man day damay dégg wax joo xam ni ju ñuy teg ci sa der la, ndax nee na danga doon jaalo ak Safwaan. Te nee na la Aïsatu bintu Abubakarin Sadiq dafa nekk jigéen ju pànk, waaye jigéen ju diiñ, waaye jigéen ju am fulla, waaye jigéen joo xamante ni ju xam boppam la. Aïsa bi mu déggee wax ji, wax ji tuuse ko. Nga xam ni nit ki li gën a metti mooy ñu lay waxal loo xam ni defoo ko. Léegi Aïsa bi mu ñëwee, mu toog ak sang bi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxtaan ci ak moom. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa di gëm li naafiq yi wax. Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam daa di gëm Nga xamante ni que naafeq yi teg nan ko ci deru Aïcha. Ci foofu nag Aïsatu bintu Abubakar ni Sadiq, comme ni ma la ko waxee, mu nekk jigéen ju pànk, waaye jigéen ju diiñ, waaye jigéen ju xam boppam. Ca la jëlee ay bagaasam dem fi nga xamante ni que mooy kër papam, wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko damay dem sama kër papa ba kera may am lu setal sama der. Allahu akbar. Kon Aïsatu bintu Abubakar quitté na kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dem kër papaam ngir toog fa ba am lu leeral wala lan moo setal deram, ngir mu mën a dellu siwaat ci kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Aïcha jóge kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dem kër papaam. Ñu xam ne jigéen nin ko baaxoo xamee, su amee lu ko metti day jàpp ni lenn doo nga koy faj, mooy ay jooy yu metti. Aïcha dem kër papaam nag ndeysaan, waaye nekk fa ak ay jooy yu mettee metti. Aïcha jooy na ba bëti muuru, Aïcha jooy na ba jeex tàkk, ba ku xam Aïcha boo ko gisee dag naa ndax kii Aïsatu bintu Abubakar ni Sadiq la, ngir bàkkaar boobu ñu yëkkati teg ko ci deram. Mu nekkan lu metti papam, ndax papam ku ne xam ne cofeel gi mu am ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xarit bi mu nekk ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gis na ni doomam daal moom Aïsatu bintu Abubakar mu ngi dund ay coono yu metti, naqar wu metti yoo xam ni ay nit a ko ko teg. Waaye nag ndeysaan yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye bis sun borom subhanahu wa taala dina wàcce ay aaya ngir lan setal deru Aïsatu bintu Abubakar ni Sadiq. Sun borom subhanahu wa taala moom rek moo mën a setal Aïcha. Mu wàcce ay aaya yoo xam ni day ñëw pour war a wax dëgg gi nga xamante ni que moo am ci bakkaar bu njaalo boobu nga xam ne ñu ngi koy tuumaal Aïsatu bintu Abubakar ni Sadiq. Te ku ne xam na ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax yu ñaar yi la daan ñëwee ci moom. Su daan ñëw ci moom yenn saa yi dañuy gis mu liw bay lox moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn bi bu wax yu daan ñëw ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko daa gis yaram wi tàng ba mu ñaq moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi nag, suñ borom subhanahu wa taala war naa wàcce ay aaya yoo xam ni dana toll ci 10 aaya yoo xam ni day wàcc ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir setal deru Aysatu bintu Abubakar ni Sadiq. Mbokk yi, bis gis nañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni wax yu daan wàcce ci moom, ñu gis sang bi sallallahu alayhi wa sallam mu yëg tàngaay boobu mu daan yëg, mu yëg tàngaay bi mu daan yëg. Ndekete Jibril day ñëw indi ay aaya yoo xam ni day setal deru Aysatu bintu Abubakar ni Sadiq. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee ci xaal boobu ba Yàlla jox ko 10 aaya yoo xam ni day ñëw pour setal li nga xam ni moom mooy deru Aysatu bintu Abubakar ni Sadiq. Mbokk yi, aaya yooyu dinañ ci dugg, ñëpp xam aaya yooyu lan la ci sun borom subhanahu wa taala wax ci koo xam ni da ngay tuumaal doomu aadama. Waaye sababu nusul ba li tax aaya yi wàcc mooy tuumaal boobu nga xam ni moom lan tuumaalan Aysatu bintu Abubakarin Sadiq. Kon mbokk yi, ñu ngi yem ci aaya yi nga xam ni sun borom subhanahu wa taala wàcce ne ko ci Aysatu bintu Abubakarin Sadiq ngir setal li nga xam ni moom mooy deram. Kon mbokk yi, dinu tàggoo ajjuma bi di ñëw incha allahu rabbi, ngeen àndaat ak seen mbokk Oustaz Alhaji Mbaye Makaarimul Axlaaqi, ñu àggale li nga xam ni moom mooy tuumaal boobu ñu tuumaaloon Aïcha.